Di Sëriñ Mbàkke Fall moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. Li war a jotaayam bi lu mu yàgg def la, yàlla na gën a yàgg ànd ak wér. Bis bii nga xam tey mooy àllarba di la 4 ci weer tubaab yi nekk, dafa 17 fan ci la ñu fàttaliku ngërëm la nga xam ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim gërëm na ko taalibeem ba Cheikh Ibrahima Fall Lamp Ba Mouridina. At mu jot na day teew ñu nekk ci kanamu Sëriñ Bassirou Fall alxuraan. Moom mi nag fa tarakala bis bi mu am ci ñaari cër, ndax bu ne Sëriñ Mbàkke Fall moom Cheikh Moussa Fall, xel yépp dem ci Sëriñ Mbàkke Fall moom Cheikh na Fall di Sëriñ Mbàkke Xari Jóob. Ñu ñaan saa borom fay na ko, waaye Sëriñ Mbàkke mi ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool Fall te wéral ko. Loola war at mu jot day ñëw wettili sëriñ bi doon ganam, waaye nekk ci ron tànki sëñ bi, doon ab taalibeem, doon dongam, doon léppam, toog nag jàpp ci bis bi ba bu ñëwee rek mboolem organe de presse yi fi teew ci bis bi dañuy yàkkamte ana Sëriñ Mbàkke Fall ndax ñëw na. Sëriñ bi jàpp naa 10 heures ba léegi gars yi ñu ngi lay laaj, ku ñëw ku ne laaj ne ma ne sëriñ bi ak seegul, waaye nag te wër sëriñ bi boobu mi ngi ci yoon wi, agsi na ci jàmm, nu ko wax ahlan wa sahlan, dalal jàmm. Kon xamaa ci tënk rek nu bàyyi ko kàddu gi. Sëriñ bi nag du ku ñu jox point wala tomb wala ab tomb naa ko jaara fii wala ab tem, fu mu ubbi ci buntu rek ci Seera Fall maamam rek fa tarakalaw, lu mu néew néew rek dana doy, lu ma bare bare dopp. Jërëjëf Fall.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy dégloo ko seetaan, ñoo ngi leen di nuyu kenn ki nekk ci turam santam, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bi, di sant ñi nga xam ne Gora Ndiaye, sëñ Gora Ndiaye nekk ci télé, rajo télévision bu Jant FM, Jant bi FM, Jant bi FM. Mel ni ki nga xam ne mooy kilifa ga sax mooy sëñ Cheikh Aliou, moo sëñ Aliou mu sëñ Moustapha Al Karim moom Cheikh Ahmadou Khadim, di sama sëriñ, di sama wëllëre, di sama xarit. Kan moom noo ngi koy siyaare nag bu baax a baax a baax, di yeesal sama cofeel ci moom ak sama fonkeel ak sama nawel ak sunu xaritoo. Kon ni ma ko waxee, ñoo ngi am mbégte lool wax dëgg Yàlla ci dajawaat ak yéen. Comme ni nga ko waxee, du njàlbéen nga xam ni mooy sunu njàlbéenu daje. Am na ay daje yu fi jaar at mu nekk, bu ma ñëwee ñu dajoo ni waxtaan, ji sànni ay kàddu rek ci li waral bis bi ak li nu fi tax a ñëw. Kon dañuy ñaan rek Yàlla dimbali nu ba nin ko fekkee ren, fekkee ko daaw ak yu ko jiitu, Yàlla dimbali nu ban fekkewaat ko déwén incha allah, kenn bañ a manqué li nu tax a ñëw itam, te mooy jëm màggal bis bi, jëmmal ko, li ci Yàlla ma war a mën a joxe ci tawféex ak ngërëm, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci daraje ki nga xam ni moo tax ñuy màggal bis bi. Ñaari jëmm la sax yoo moom ñoo ko séq, mooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ndax Cheikh Ibra moom la Yàlla sant mu seeti Sëriñ Tuubaa, jox ko boppam, liggéey ci moom li mu war a liggéey ngir mën a àgg ci Yàlla, ci boroomam. Loolu nettali nañ ko, wax na sëñ Moussa Ka, wax na ko, mos na xibaaru njébbalam ba wax ni sëñ Bamba ko moom, mos na xibaaru njébbalam ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni sëñ Bamba la moom, raase ko jox ko say pexe, maanaam demal seeti ko jox ko say pexe, maanaam bàyyee ko sa bopp, jébbalu, li nga bëgg a sàkku ci man nga jaar ko ci moom, dina sotti, di nga mën a agsi ci man, am sama ngërëm. Loolu nag moom la sëñ bi doxee, moom muy ndigal loo xam ne ni mu ko waxee kon ci Yàlla la jóge ba Boole ko ak sangam ba si Ahmadul Xadim. Yàlla def ñu ànd, mu di ko liggéeyal, def ko muy ab sëriñam, def ko léppam, di wasilaam, xam ni ci la war a jaar, muy échelle bi mu war a jaar ba agsi ci Yàlla ni ma ko waxee. Loola di am ay at, ab diir, tàmbalee ca Mbàkke Kajoor ba fii ci Mbàkke Bawol ak Bawol ci li gën a yaatu, moo xam ci Mbàkke Bawol la wala ci Daaru Salaam la wala ci Tuuba la, ci gox boobu fa. Kon li mu doon liggéey moo ngi ko mottalee ci diggante bii ba agsi foo xam ne fii ki nga xam ni moom la ko Yàlla booleel mooy Sëñ Tuubaa, am na ci moom mbégte, gërëm na ko, gërëm na ab liggéeyam, mu yolomal ko, wàcce ko. Bis boobu nag lañ wax ni moo tombeeg bis bii tey. Wàccuk Cheikh Ibrahima nag du woon sax wàcc goo xam ne xam naa xanaa da koy yolomal ni ma ko waxee rek, ndax yeneen yi nga xam ne war na ci moom mu mën caa taxaw, dégg nga, waaye du woon koo xam ne kii dañ ko ne la ngay doon liggéeyal mat na, bu liggéeyal ci Yàlla, bu liggéeyal ci sëriñ bi, du woon loolu. Kon moom dafa waroon a soppi rek aw doxin. Waaw, na mu doon liggéeyee ci sëriñ bi, loolu rek la soppi. Kon ndax moom booba nëgën itam ndam doon liggéey soppi, waaw, ba tey dañul, mi ngi fi. Ci moom ak ñi nga xam ne ñoo ko wuutu gannaawam, tàmbalee ca ki nga xam ne moo doon doomam ji mag bi fi bàyyi ko te mooy Sëriñ Moustapha suñu wayjur, mosu ñoo deñ di liggéeyal sëriñ bi ba fii ñu toll nii, ba ci sët yi, ba ci ay nga xam ne sax ay sëtaat lañu. Kon loolu nag moom la ñuy xeeñtu at mu jot, xam ni yërëm ndimbal la, yokkute la ak fàttali lay doon koo xam ni gi dana jëriñ mag ñi, waaye dina jëriñ itam ndaw ñi nga xam ne fekkewuñu loolu te bëgg a sóobu ci yoonu liggéey ngir am seen ngërëmul boroom. Loolu mooy li waral bis bi, moo waral itam nu fonk ko, ànd ko at mu jot ki nga xam ne itam sunu kilifa la, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu soppe, mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Fall moom sëñ Mbàkke, ñu gën koo xam ci sëñ Bachiru Fall alxuraan, di jëmm ju sell, wax naa ko fi ay yoon. Moom dafa mel ni Yàlla da ko tànnal aw dàkkantal boo xam ne bi benn gënu koo kawe, benn gënu koo sell, benn gënu koo màgg. Kon la ko waral itam mooy alxuraan moom dafa sell ba laa yamassuhu illal mutahharun. Yàlla wax ne ni kenn waru koo laal te àndoo ak laab. Kon kuñ koy dàkkanteleel war na mën a nekk jëmm ju laab joo xam ne ji moom itam li ñu koy dàkkantele su doon mbubb dañuy jàpp ni ka ko sol, yaram wa ko sol yaram wu laab la. Kon sëñ Basiiru man noonu laa ko gisee. Yàlla laabal na ko ba moom santul kenn ni ko ne nañ ma dàkkantele Basiiru Fall alxuraan. Waaye nit ñi ñoo gis ak sellam ak laabam ak xam-xamam ak jikkoom ju baax, ñu dëppale ko ak alxuraan. Kon loolu moo waral loolu. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel at mu jot, di ci bëgg, ndax ndam la, lu am solo la. Yàlla jagleel ko koo xam ni kii itam ni ma ko waxee, sama mag la, sama kilifa la, sama soppe la. Kon man loolu lu ma bëgg la lool. Di ko ànd ak taalibe yi nag, taalibe yi fu ñu mën di nekk rek, ci biir ak ci biti. Léegi laa koy wax ndax maa ngi waxtaan ak léegi kenn ci waa këram, di ko xamal ni ko sëñ bi day ñun ñëpp amel nañ ko njukkal, amel nañ ko cant, amel nañ ko ngërëm. Ñun ñi nga xam ne dañuy tudd Cheikh Ibrahima dina tudd, ndax taxawaayam rafet na, sell na, sagal na kër gi. Dañ koy ñaanal rek mu yàgg ci loolu lool.
Kilifa la, mag la ci ay at, waaye dañu koy ñaanal mu gën a gudd fan rek, gën a gudd fan ànd ak wér, ba taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci kër maamam, mu yàgg koo taxawee ba ku ci jotul woon man cee jot, ndax buntu xéewal la, bintu jariñu la. Loolu mooy daal li ci gàttal li ñu fi tax a ñëw at mu jot. Waaw, kon ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp rek, di gën a fàttali rek sunu bopp ak ñëpp, rawatina taalibe yi, ci li nga xam ne mooy sunu warteef gannaaw bi nga xamee ni joxe nañu sunu bopp, jébbalu, am mënul yarul sunu bopp dara, lépp yëfi sëñ bi la. Kon la waral ñu koy def te mooy lii Cheikh Ibra nekkoon ak yoon wi mu wone ak doxin wi mu wone, nu bàyyi ci xel fu nu toll rek, xam ne loolu mooy doxiinu taalibe, mooy doxiinu koo xam ni kii joxe nga sa bopp ngir liggéey ngir Yàlla. Loolu daal lu ma war a wax la. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax yéen itam, di ñaan seenub liggéey gën a yaatu, gën a sax. Fu ngeen lu ngeen bëgg am ci seen jumtu fa waaye rek rajo bi ak télévision bi, sama borom dimbali leen ba nga àgg ci. Waaw, loolu ñoo kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Waaw kay.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, kaddu yooyu di kaddu yi sëriñ Mbacke Fall moom Cheikh Mamadou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag nu tudde ko sëriñ Mbacke Xëri Diop, doomi Cheikh Ibrahima Fall joojee, di ñaan Yàlla su borom doole ko fa yàggal moom mi te wéral ko. Jikko yi mu wax nag ci magam ju baax ji sëriñ Bass Fall alxuraan, lépp nag sëriñ Mbacke ci loom moom loolu ci la ne. Ku baax, ku yëwën, ku tabe, ku dañu réer, waaye ku laabir, ku woyof, ku bari njariñ. Kon Fall, ñu ngi lay ñaanal ci darajee sa maam Cheikh Fall, Yàlla na sa borom dool la yàggal, dool la wéral. Incha Allah di la jox incha Allah dig daje rendez-vous déwén incha Allah jàmm 2021 fii ci pàkk bi ñu toog fa ci xel mu dal, toog fa ci jàmm ak xéewal ci darajee Sëriñ Tuubaa, te nga ko sa yaari mag yu baax yi di sëriñ Cheikh Fall jëmb ak sëriñ Bass Fall alxuraan ak seen sëriñ bu baax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Yàlla na ko teewaat déwén déwéni déwén ci daraja ku tedd ki Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba. Kon dama naan ku nekk pexem, waaye ku nekk paxam. Taalibe bi luy sa pexe mooy tënku ci ndigal, moytu tere, góorgóorlu ci lu sëriñ bi digal nga ne ca loolee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.